Salaamaaleykum, maa ngi tudd Salif Fam, dëkk Poste Thiaroye, Tableau Tivaouane, kilomètre 15, route de Rufisque. En fait, man styliste lañ ma mën a tuddee quoi, parce que man je suis polyvalent quoi. Vraiment maa ngi ci lépp laay ñaw daal, man bàyyiwuma dara. Waaw, moo tax bon, benn instant dama naan man dépassé naa niveau tailleur quoi. Waaw, yéen léegi maa ngi ci beneen level, parce que vraiment lépp lu nit di sol dama koy ñëw, bàyyiwuma dara, bàyyiwuma dara vraiment. Muy yëre góor ma la ko ñawalee aussi, da nga defe ne moom rek laa jàng quoi. Yëre jigéen aussi da ngay defe ne moom rek laa jàng, yëre góor da ngay defe ne moom rek laa jàng quoi, parce que bon, je suis polyvalent quoi, vraiment. Te loolu moo tax ñu naan ñëw moom. Waaw, presque man nag sooy xool yàgguma ci école. Waaw, daanaka man yàgguma ci école, mun naa ne sax li ma jàng école bariwul quoi. Après dama ko jógee rek, bon, ñaw nekkoon loo xam ne dama ko bëgg aussi quoi. Ma dem ba sama yaay ne ko: "Yaay, ñaw laa bëgg nga dugal mu." Dama jël, bon, yóbbu ma ci benn tailleur bu ñuy wax Samba Ndiaye, yal na ko Yàlla yërëm baay. Foofu vraiment laa njëkk dem pour jàng ñaw. Après waaw, moom daal la dem foofu, moom njëkk a jàngal ñaw, mais boobu xale laa vraiment. Bon, foo laa gënoon a bëgg quoi ka ñaw, mënuma woon dara nag, dama doon xëy di fa dem, mais bëggoon naa ñëw trop trop trop. Sama jaar-jaar nag tey dama ne su ma ko bëggoon wax lépp fii, xam naa duñu fi jóge, parce que waaw, bëri na, bëri na, mais dama ci jël li ci gën a am solo rek. Waaw, man bon, bi ma jógee foofu ci Samba Ngom, après dama jaar ci suma benn grand bu ñuy wax grand Maguette Ndiaye, jantal grand boo xamante ne ni moom tailleur complet la woon aussi quoi. Moom vraiment costume rek la doon ñëw ak pantalon. Moom vraiment grand bu mën ñëw aussi. Grand boobu mu ngi dëkkoon Cité Marine. Donc man ni mu doon solo moo ma neex quoi, ma gis que ne li muy sol moo koy ñaw. Après ci laa intégré ci moom. Grand bi aussi yor na ma vraiment benn biir ba jàngal ma côté yére góor aussi. Lu ma mën lu bari ci moom laa ko gën a mënee. Grand Samba Ndiaye mu ngi nekkoon Cité Marine Yaraax. Grand boobu aussi vraiment fa laa gën a mën yére góor. Ma fa jógee aussi, bon, ci laa dem ci sama benn, mun naa ne sama frère la, sama cousin la quoi. Waaw, parce que grand boobu noonu moom moo ma jàngal carrément nag. Waaw, moom métier ñoom jigéen, yenn secret yu bari grand boobu moom ko jàngal, muy Jean Baylo. Waaw, maa ngi lay remercier bu baax, grand dugal. Grand boobu vraiment moo ma jàngal carrément. Ci moom daal laa toog jàng ñaw ba grand bi jëndal ma gros berma. Waaw, muy lu jafe ci génération tey, parce que booy léegi booy xool jàngatuñu ñaw quoi. Léegi vraiment jàngatuñu ñaw, parce que c'est-à-dire jàngatuñu ñaw, su ma la ko waa waxee mooy toogatuñu ba ñu ber leen, jëndal leen gros, ñaanal leen, xam nga, wane ne ñii vraiment qualifié nañ ci liñ doon, ci li ñuy def quoi. Booy léegi sooy xool ay mer beru lañ quoi, dañ ciy nekk ak nit, xam nga, mu mer rek ne moom aay na rek dem, fekk du xam dara. Xam nga, yére góor rek lay mën wala yére jigéen rek lay mën, amaana du ko mën sax bu baax, da koy taxale rek. Loolu bëri na fi trop quoi, par rapport ak bu njëkk ba nga xam ne dañ la daan jël, jàngal la ñëw, jàngal la ñëw, dem ba xam ne yow mi mat ngaa dem, ku la bàyyi nga dem, ñu jëndal la goro, ñaanal la. Peut-être barke boobu moo ñu topp léegi daal. Man nag ci atelier madame si Souri mama, Yàlla moom tamit, Yàlla na ko Yàlla fay, muy ku baax a baax, muy sama jigéen, sama grand boobu ma lay wax di sama cousin, moom ci moom la nekkoon di liggéey. Grand boobu moom yóbbu foofu, vraiment formé ma, formé ma, formé ma ba tey jii dëgg Yàlla mu mun a demal sama bopp quoi. Bon, en fait jot naa embauché. Fi ma jot a embauché mooy fi ma jàngee ñëw, bi ma demee ba ñu ber ma, bi ma naree dem, ñoom ñoo ma recruté waat, jël ma. Vraiment boobu gën naa nekk xale quoi. Muy madame si bëggoon ma trop trop trop. Waaw, muy sama yaay, sama jigéen, sama xarit. Vraiment nu ma la wax sax quoi ci moom, su may wax ci moom sama xol day tooy trop. Ku baax la woon, fiston la ma mës a woowee, xam nga, man sama yaay la woon daal. Moom vraiment fekk na lu bari. Moom moo ma embauché ci atelier bi quoi. Ma embauché fa nag lu yàgg, mu may fay, may liggéey, mu may fay vraiment. Bi ma demee aussi ba nga xamante ne ni anciens yi fa nekkoon yëpp vraiment quitté nañu. Après man ma dem ba nekk chef d'atelier quoi. Mu dem ba jël lépp teg ko suma loxo, ma gérer ko aussi vraiment. Waaw, ma gérer fa lu yàgg vraiment, di nekk coupeur foofu quoi, di dagal gars yi ñuy ñaw broderie yi, ma leen dagal yenn tenue simple, ma leen dagal vraiment. Waaw, foofu daal xam naa ne daal lu ma mën lu bari fa laa ko mënee. Waaw, mère boobu daal wax dëgg Yàlla jàppale na ma trop, parce que moom moo njëkk a jël soie, je me rappelle.
Mos na jël benn tissu perlage boo xamante ne nii 60 000, comment dire, 600 000 lay jar, di mooy benn tissu bu cher. Mais bi mu ko jëlee, mu bàyyi mag ñëpp, mu woo ma, xam nga, ne ma: "Zal, yow laa bëgg nga ñaw lii quoi." Ma ne ko: "Waaw, yow li ma jox nii tissu bi, pour ma jël ko lal ko stade bi sax problème la woon quoi, vraiment. Bon, gars yëpp naan da koy yàq, da koy kii, vraiment gars yi xeeb ma ci quoi, parce que boobu dama tuuti woon de telle sorte que waaw. Mais après vraiment mu réussir ko, mu ñëw ko ñëw bu rafet ba boromam bi mu ñëwee dafa yëkkati xaalis. Mu nekkoon lu ma neex aussi, loo xam ne dama koy fàttaliku. Boromam dafa kontaan ba yëkkati xaalis bu bëri may ma ndax li ma ñëw, parce que dafa ñëw ne ku ñëw lii, ñu ne ko man, mu ne non, kontaan vraiment, mu nekk ñëw bu rafet. Mais boobu vraiment moo daan jël ay tissu cher di ma jox ndax wóolu bi ma wóolu woon. Waaw, man nag vraiment bi may dugg ci métier mi moom, amour bi moomu ci dugaloon, parce que xam nga dañu nekkoon ay ndaw, nekk ci benn koñ, vraiment di gis suñu mag ñi, xam nga, suñu grand frère yi. Bon, daf ci bëri woon ay ñoo xam ne ay tailleur lañ, te liñ daan sol ñoo ko daan ñawal seen bopp, xam nga. Bon, léegi man nag ma faawoon ci ay grand quoi. Waaw, mel ni grand Maguette Ndiaye bi ma lay wax ni, dama ko faawoon trop, ak grand Laay Wàdd, kooku rak Souleymane Faye la, grand Laay. Xam nga ñoom ñaar ñoo bokk ci liggéey, ñoom ay tailleur yu mag la ñu vraiment. Bon, Laay boobu dañ daan sañse di sol ay chemise, ay super yu rafet. Ñun loolu nag moo ñu neexoon, ñu ne ñun pourquoi pas mënuñoo, xam nga, ñu tamit ñu dem ba mën lii ñuy mën quoi. Vraiment ñu bëggoon ko, ñu bëggoon ko. Mais biñ ciy dugg vraiment boobu, bon, ñun suñu kër ndey ak suñu kër baay amuñu problème mu xaalis quoi, vraiment amuñu problème mu lekk, amuñu problème mu naan. Mais bëgg-bëgg moo ñu ci dugaloon. Dëgg Yàlla, dañ ko bëggoon rek moo tax ñu dugg ci, mais du woon uti woon ci woon xaalis. Xam naa loolu moo tax Yàlla dimbali ñu aussi ba ñu mën a am patience yu toog jàng ko. Waaw, xam nga métier bi nag, wax dëgg Yàlla, li ma ci am bànneex moo ëpp, parce que man boo gisee li ma ci am bànneex moo ëpp mooy, c'est-à-dire man su ma ñëwee lu rafet ba livré ko boromam, ba borom woo ma téléphone ne ma: "Ah, kontaan naa", wala mu ñëw jël si ñaw bi ne ma: "Ah, kontaan naa", man foofu moom, man su ma fayul sax damay nice quoi. Man loolu moom moo ma gën a neex vraiment, loolu neex na ma trop, bànneex bi moom, wax dëgg Yàlla. D'habitude bëri na lu may ñawal nit mu may critiquer quoi. Waaw, du ñàkk nag, parce que des fois booy doog a ñawal nit, ku nekk ak sa forme, xam nga, jigéen ñëpp bokk ñu forme, xam nga. Léeg-léeg nga ñawal nit mu am tuuti ay mbax, du ci ñàkk quoi, xam nga. Bon, mu xaw a kii yooyu, mais loolu bon day xaw a metti, loolu daf may metti, daf may metti trop, daf may metti. Mais li may ñawal nit, man su ma ñawalee nit du am essayage, benn yoon la koy essayé, après day nice quoi. Loolu moom man dama si sax naw suma bopp quoi. Souvent bu nit nekkee sori jox ma dama waa léegi essayage nag, ma ne ko non, su ma jëlee sa mesure normale rek, su ma la ñawalee man du am essayage quoi, boo ko solee benn yoon day ok. Loolu moom vraiment maa ngi koy gën a neex na ma, bokk na nekk na ci lu ma neex ci sama métier quoi. Waaw, te loolu yëpp dafa am si lu ma ko may. Opération Tabaski moom ak opération Korité, vraiment booy xool ñun coono bi nag mooy gën a bëri quoi, vraiment coono bi mooy gën a bëri. Lu tax mooy man bu fekkul, bu fekkee du feet, ci laay gën a tranquille, ci laay gën a mën a am commande yi, ci lay gën a, xam nga, ci laay gën a liggéey quoi. Vraiment man bu dul Tabaski moom vraiment damay gis ne bu dul feet damay job normal, mais bu dee feet pression bi day ëpp, day bëri, vraiment day bëri, parce que sa client yi yaa leen di ñawal, mais di nga amaat ñeneen ñoo xam ne mosoo leen gis. Bon, dañuy ñëw aussi bëgg ngeen ñawal leen. Bon, pression boobu day diis de telle sorte que te man damay bëgg même sama employé yi ma nekkal sax, suma boy yi laay wax, samay frère lañ, c'est-à-dire dama leen sonal. Chaque Korité dañ may, chaque événement dañ may bañ, parce que man damay bëgg li may def ñu koy def. Moo tax man dama naqaree nekkal quoi ci côté ñaw, xam nga. Léeg-léeg dama leen di daggal jox leen, mais man dama bëgg man ni ma koy bëggee muy demee noonu quoi, vraiment. Moo tax feet daal man daf may sonal. Man daal burul feet laay gën a tranquille quoi, vraiment. Tabaski, Korité, yenn feet yi moom daf may sonal trop, pression bi mooy ëpp quoi, vraiment. Parce que plus de ay 1000 personnes dañ lay jox tissu, ku nekk du bokk ak sa moroom. Kii da lay jox modèle bi, kii jox la modèle bi. Léeg-léeg sama client yi day ñëw sax naan ma, xam nga, naan ma: "Mais yow doo am problème ci loolu?" Ma ne: "Non, non, c'est parce que bon maîtriser nañ ko quoi." Xam nga, soo amee maîtrise boobu, bon, da nga koy mën a gérer, parce que ku nekk da lay indil modèle boo xamante ne ni du bokk ak ki la moroom indil, xam nga. Léegi yow booleeg yi nga xamante ne ni nit ki day am confiance ne la ñawal ma lu rafet. Léegi yow boobu ëpp bopp bi mooy commencé nag di travailler vraiment, bopp bi day travailler ba nga xamante ne ni ku ci nekk dinañ la jéem a satisfaire, defal la loo xamante ne ni di nga kontaan, boo ko solee di nga kontaan vraiment. Waaw, man foofu moom aussi dama ci gën a fan Suma bopp sax laay wax, lu pression bi di bëri bëri bëri, teewul dama koy teg ci yoon quoi, dama koy teg ci yoon vraiment. Ku ci nekk li nga bëgg dinaa la ko defal, parce que man loolu laay wax: modèle na neex moroomam, ñaw na, maanaam modèle na neex borom. Man soo ma joxoon modèle bu ñëw ba fii xotteeku sax, non, su ma ñëwee foofu damay ñëw ba foofu ma xotti ko, parce que modèle boobu yow moom nga bëgg quoi. Donc man modèle awma lu ma ci bàyyi. Xam léeg-léeg nag am affaire yu tuuti yu ma ci rëcc, mais après dinaa ko defal de telle sorte que yow boo ñëwee lii sax mooy gën a rafet que modèle bi nga ma joxoon quoi. Loolu moom daf may arrivé quoi, parce que léeg-léeg nga jox ma modèle, ma gis ci lu ma neexul, dama ko ciy génnee, dugal ci loo xamante ne nii dina gën a nice quoi. Mais man côté boobu wax dëgg Yàlla maa ngi koy maîtriser quoi. Sama mero yi may meroog sama client yëpp mooy lan? Tardé, tardé. C'est parce que xam nga ñëpp dañ lay songandoo, te sénégalais dafa bëri, dafa am habitude boo xamante ne nii aussi war nañ ko bàyyi, mooy dernier moment. Ñoom ñëpp dañuy jugandoo. Bu ñu jugandoowee, bon, yow da ngay jéem a jaayante pour mën a jox ñëpp heure bi nga leen wax, mais loolu mooy xaw a raté tuuti. Bon, foofu daal lay am ay mero, mais après soo ñëwee, su ma la livré, boo talalee wala nga sor rek, da ngay gis que ne après da nga may mujjee woo téléphone sax naan ma: "Non, maa ngi jégalu, yow xam nga sama xarit nga", affaire noonu. Xam nga damay gis que ne yow kontaan nga quoi, parce que man loolu moo ma ci gën a intéressé, mooy ma tardel sa ñëw, mais su ma la ko joxee di nga xam ne vraiment ñëw naa la quoi. Des fois nag dama koy def, parce que man mun naa ne damay teel a baare, damay baare ay 2 semaines, un semaine, un mois avant. Damay carrément def. Dina fi am ñoo xamante ne ni bu ñëwee dama naan leen non, mais y a des fidèles clients yoo xamante ne mënoo leen bañ a ñawal, parce que yaa leen di ñawal depuis très longtemps, yow la ñu xam, xam nga. Donc ñooñu mënoo bañ a jël seen ñaw, xam nga. Mais man vraiment côté boobu damay chaque année loolu ah sama boy dama naan leen dinañu teel a pare quoi, dinañu teel a pare. Mais ni ngay programmer ak ni affaire yi ñëwee moom mooy wuute, parce que sa client bi nga xamante ne ni chaque fois yaa koy ñawal, moom mun na la tardel. Ni mu lay tardalee mooy moom danaa la carrément: "Teel ma sama place, waaw, teel ma sama place." Yow léegi yaa ngi koy baaxee, léeg-léeg sax nga xaw ko fàtte, le temps ngay récupérer yeneen ñaw, fekk yow busy nga. Mais moom bu ñëwee, force da nga koy jël, parce que yàgg nga ko ñawal, mënoo ko faussé, bëggul sax keneen ñawal ko. Donc loolu moo ñu xaw a indil problème des fois, loolu rek moo ñu indil problème. Côté boobu moom wax dëgg Yàlla dama ciy remercier sama soxna, parce que ku ma comprendre la ci côté boobu, xam nga. Parce que man booy xool, ça fait un mois ngi nii dawuma sama kër. Defe naa yéen may gis quoi, sama boy ñu may gis quoi, demuma ñibbi sama gàlle. Sinon dimanche laay dem, am naa habitude fanaan ci atelier quoi. Mais souvent par week-end yi damay profité dem kër ga, bon, pour mën a def yenn affaires yi, xam nga, su may ñëw indaale ay yére pour su ma ñëwee yu may changer yooyu, xam nga. Aussi ñëw ñëw ñëw, bon, métier ñëw aussi da nga war di clean, xam nga. Moo tax bon souvent damay dem indi loo xamante ne nii dinaa koy mën a sol ba keroog muy delluwaat quoi. Mais soxna si vraiment comprendre na ma ci côté boobu trop, xam nga. Moom comprendre na ma ci côté boobu. Damay wax ne boo amee jëkkër tailleur moom, boo mënul muñ rek day metti, day metti quoi. Ñun waaw moomuñ suñu bopp aussi. Waaw, xale yi aussi vraiment téléphone laay dégganteeg ñoom, xam nga, dama leen di namm trop. Moo tax man yàkkamtiwuma événement quoi. Man mooy li may wax, man yàkkamtiwuma événement vraiment. Événement moom, bu dul événement laay gën a tranquille, ci laay gën a mën a sax am xaalis laay wax quoi, parce que événement, pression événement moo diis si doomu aadama, surtout moo diis si tailleur quoi. Ñun dafa diis si ñun, dafa métti, coono bi daal mooy ëpp vraiment. Dañuy sonn, dañuy sonn, dañuy sonn. À chaque moment client moom des fois moom bëgg-bëggam lay jiital, xam nga, bëgg-bëggam lay jiital. Client yi moom seen bëgg-bëgg rek la ñuy jiital aussi, ah, parce que dañuy ñëw ne la: "Xam nga, yaa may ñawal te duñ la jox tissu", xam nga. Mais loolu tamit bon, ñun la ñuy sonal quoi vraiment. Loolu moom waaw, habitude bu ñu war a bàyyi la. Yaa may ñawal ba pare duñ la jox tissu, léegi yow nga war a récupérer tissu moom, n'importe quel moment mën nañu indi la te da nga koy ñawal. Loolu toujours moom moo may tardé, xam nga. Mais souvent ni su ma leen livré dinaa leen di wax vraiment dee leen ma teel a jox seeni tissu, yéen yi nga xam ne mënu ma leen bañ a ñawal. Côté boobu moom maa ngi ci waxtaan ak ñoom quoi. Mais xam nga rek soxna yi dañoo metti, mais góor yi moom dinañu comprendre, mais jigéen ñi ñoom dañoo xaw a metti ci côté boobu daal. Ñoom daal ñoo gën a metti góor ñi quoi ci côté boobu vraiment. Waaw, xale yi nag vraiment ay boy jàmbaare lañ aussi, parce que boy bëgg nañ li ñuy def quoi. Te man ku nekk ak man da ngay bëgg li ngay def, parce que man dama la koy force.
Xam nga, dama lay won taaru ñaw, dama la koy wan quoi, taaru ñaw. Xam du ma la bàyyi rek ngay dem ak sa xel di kënte non, dama lay wax carrément lan mooy couture ak nan naka nga ko war a jàngee ak naka nga ko war a xam, naka nga war a ñawee. Dama leen koy def ci ñoom de telle sorte que nga xam ne ñii bu ñu génne ay tailleur yu mag la ñuy nekk. Te effectivement ku jaar boo génne, bon, da ngay liggéey quoi, da ngay liggéey. Te aussi ñaw dafa jafe, ñaw dafa jafe quoi, parce que dëkk bi dafa bëri ay ñawkat, mais bëriwul ay tailleur quoi. Dëkk bi bëri ay ñaw ko trop, mais bëriwul ay tailleur, waaw. Mais sama boy moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah, damay waxtaan ak ñoom, da ngay dem damay fekk sax seen kanam, ah, parce que man, waaw, man dama ouvert quoi. Man moom, man Baay Faal laa. Li may wax ne man moom rëyuma quoi ci sama man damay bëggee. Xam nga, sama boy dama leen di ubbil sama bopp ba nga xam ne dañu mel ni ay morom lañu. Ci loolu laay mën a profité pour mën a liggéey ak ñoom aussi quoi, parce que tamit boo nekk ay nit tamit, bu leen soxore wala ngay mer di ñàngal seen kaw. Nit ku dul mer nag amul. Mais man booy fenn rek lañu mën a xuloowee, mooy ñu defal ma ci ñaw bi lu ma bëggul. Dama leen di mere, mere yu ngan laa leen di mere, parce que dama ne carrément du nii. Balaa may bëgg a xartu ci dugg si ñu ne ñu naan ma damaa defe ne woon, damaa defe ne woon moom te ma jël ciseau bi sax dóor la ko, damaa defe ne amul ci ñaw. Non, amul. Waaw, booy moom côté boobu rek laa jot ak ñoom. Lii nag nga ne ma damaa defe ne woon. Waaw, vraiment, mais ay jàmbaar lañ quoi, vraiment. Man nag, wax dëgg Yàlla, man moom dreadlocks yàgg naa ko def, yàgg naa ko def. Mais c'est-à-dire Baay Faal la bi moom, soo ko déggee, maanaam man, waaw, man liggéeykat laa, wax dëgg Yàlla. Te tamit suufeel naa sama bopp, maanaam rëyuma quoi, maanaam du may wanewu, du may nekk fii di garaaw garaawlu quoi, parce que ñu ñëpp ay doomu aadama lañ, xam nga. Sa man moom ku dugg si sama biir rek da ngay xam ne kii nitu neen la quoi, waaw. Te boobu moom Baay Faal maa laa koy dundee, wax dëgg Yàlla, suufeel naa sama bopp. Et puis waaw, nit daal du rëy, waaw. Te tamit waaw, man dreadlocks moom yàgg na ci man depuis bi may jàng métier laa wax, depuis bi may jàng métier dama ko daan def, xam nga, di dindi, xam nga, di def dindi, mais dama ko yàgg bëgg suma xol quoi. Waaw, xam nga nag, des fois yow foog nga nekk mannequin quoi, foog nga nekk mannequin. Mais vraiment man moom, man duma mannequin, parce que xam naa ne bon, man jantalu ma et puis waaw, rafetuma quoi. Mais des fois xam nga da ngay bëgg vraiment sol li ngay ñëw nga koy sol, bon, peut-être di ko publier wala, parce que tamit du ñëpp a bëgg a feeñ ci réseaux sociaux yi quoi, du ñëpp. Te léeg-léeg nga ñëwal nit lu rafet sol ko, mais doo ko mën a sax ñaan photo, wala bu la mayee photo wala mu may la vidéo sax, di nga am problème pour publier ko, parce que xamuloo leer na la kii bëggul feeñ ci réseaux sociaux yi. Problème yooyu la ñuy am des fois, xam waaw. Mais des fois da nga koy laaj mu ne la garaawul, mais des fois da nga koy wax sax, mooy moom da lay wax carrément non, non, bëgguma nga publier ma quoi, xam nga. Problème yooyu la ñu am, moo tax bon, des fois yenn yi may sol, bon, comme sama marketing la, man dama koy bëgg a fesal aussi, xam nga. Man nag li may ci sax bariwul. Souvent nit ñi dañuy hésité, mais yow li ngay ñëw, lu tax doo ko publier, doo ko kii, xam nga, di ma defal ay affaire quoi. Mais peut-être loolu léegi dinaa ci commencé jóg, parce que tamit waaw, il est temps que may gën a wane sama bopp quoi, parce que talent baa ngi fi quoi, vraiment. Lépp looy def d'abord, soo ko buggulee, boo amul amour bi, jarul ngay dem, parce que ñaw bi surtout, ñaw foog nga bëgg ko ba pare, mun nga am amour ba pare, boo ko jàngee rek da nga ciy réussir quoi, da nga ciy aay, xam nga. Parce que bon, xam nga léegi aussi dama naan ñaw bi léegi dafa yomb quoi. Li tax mu yomb mooy nit ñi, bon, ay modèle la ñuy jël rek jox la quoi, yow après da ngay jël modèle bi rek ñaw, xam nga. Mais bon, ñun bu njëkk vraiment dañ daan jël carnet lañ daan jël, carnet lañ daan jël, dessiner modèle, ñaw ko, parce que loolu mooy tax yow sax nga xam sa niveau, loolu mooy tax nga mën a créer lu rafet quoi. Mais créer bi léegi bareetul, parce que client ñoo dul bàyyi nga créer, xam nga, non, ñoo dul bàyyi nga créer quoi, parce que modèle la ñuy jël yu loolu dafa yomb trop. Modèle la ñuy jël rek jox la, yow bu ko defee da ngay ñëw rek jaar. Mais nag dama yërëm ñi nga xam ne aussi boo leen joxee modèle sax mënuñu ko réussir quoi, parce que am na mooy mer beru yi quoi, xam nga, mer beru yi dafa bëri suñu métier bi trop. Moo tax booy nañ dem jàngi métier, nañ ko jàngi tarbiyu tarbiyu quoi, bu ñu jiital xaalis, parce que xaalis dina ñëw après, parce que booy bu ci mënul li ngay def, boo génnee doo liggéey, je t'assure, doo liggéey wala dañ lay exploiter. Te niñ lay exploiter mooy benn mère ngay gis, xam nga, bu mel ni mère mama Pam rek, mu jël la ci ruq bi, xam nga, di la neexal, ngay rey sa bopp nag. Da ngay dem ba màgget bàyyi ñëw, mais yow doo mën ñëw quoi. Des fois sax da ngay am dañ lay jox modèle, dana xaaral ma xooli grand salle mu daggal ma ko, xam nga.
Yooyu booy nañ dem jàngi métier, xam ne métier bi métier bu noble la. Ñëw bu amul woon dina doy waar trop. Souvent nag ñun dañuy yàkkam sax fête bi jeex, ndax bu jeexee yow da ngay gis ne da ngay tranquille vraiment, di nga mën a dallu. Bon, njaboot gi dañ lay yàkkamti pour nga ñëw dund ak ñoom quoi, xam nga, di nga mën a profité dallu. Mais man dama naan vraiment man avant Tabaski bi di jeex déjà commencé nañu ma tegal ay programme: après Tabaski bi nii nangam sangam, après Tabaski nangam. Donc yow li ngay dallu sax du bari quoi. Sama boy des fois ñoom dinañ toog ay 2 semaines, trois di noppali ko, man une semaine sax du ma ko am, ma reprendre, parce que nit ñi buñ la soxlaa rek am nga problème quoi. Te loolu tamit sant Yàlla la quoi, xam nga, sant Yàlla, parce que am na ñoo xamante ne ni tey, waaw, peut-être demeewul noonu seen côté quoi, xam nga. Waaw, mais vraiment sant Yàlla bu baax ci côté boobu moom, dëgg Yàlla. Noppale ko bu bëri moom amuñu ko quoi, amuñu ko. Moo tax des fois nga dajeeg nit quoi, nga xaw a kii, mu ne waa mais lan la? Non, liggéey bu métti rek, yeah, parce que liggéey bu métti tamit day dem ba da lay jàpp quoi.